يا من بأمداحه تأتيني البصار، يا مصطفى يا رسول الله يا بشر، صلى عليك بتسليم بلا عدد، باخ خديم له الأسياء والكدار.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu nu jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, jaar ci kër Serigne Abdoulahi moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, fekk fa jëwriñam ja di Serigne Mouhamadul Habib mi nga xam ne tey jii moo taxaw taxawaayub Serigne Abdoulahi, waaye wàcc nag ci Serigne Moustapha Mbacke rakkam, ñu gën koo miin ci Serigne Moustapha Xasida, jaar ci nag seen mag di Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne tey jii moo toog ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad, yàlla na fa yàgg lool te ànd ko wér. Ñëw nag ci seen doom di seenub taalibe di Serigne Abo Xasida. Serigne Abo Xasida di bis bii nga xam ne moom la daan def ca Ndakaaru, di ci fàttalikuwaat maamam ju baax ja, di ci fàttalikuwaat sëriñam bu baax ba di Serigne Abdoulahi moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bis boobee nag moo dëgg malaat war a doon 4 fan ci weeru juin incha allahu rabbi di amee ca Ndakaaru. Ren jii nag bis bi da koo darajaale Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nga xamante ne bii liggéeyal na lislaam, te moo waxoon ci làmmiñam ne ku liggéeyal yoonu murit Serigne, ku liggéeyal Serigne Touba murit yàlla war a fay, te kenn nattabliwul ne Serigne Abdoul Ahad liggéeyal na Serigne Touba. Ñëpp xam diggante Serigne Abdoulahi ak Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu doon rakkam, ñu bokk Serigne Touba, kenn ku nekk jàppe woon sa bopp Serigne Touba. Loolu moo tax Serigne Abo delloowaat nag mbattu ca ndaala.
Ñuy wax nag ci soññee ci mboolem jàngkati xaside yi ak jàngkati alxuraan yi, jàngkati alxuraan yi ak jàngkati xaside yi nga xam ne lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa rek ñoom lañ ci jiital, te lépp lu ñu defal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa gërëm ko rek, alxuraan ak xasida moo ci war a jiitu. Kon mboolem fu jàngkati xaside yi nekk ak mboolem jàngkati alxuraan yi fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi ciy wax di jiital Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Soxaybu mi nga xam ne mooy kilifa ak Sëriñ Abo. Kon fu waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ak fu mën a nekk rek, rawatina Ndakaaru, daayira yi fa nekk yëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di tàmbalee njàng mi ci suba gi, fas ko yéenee tàmbalee ci suba gi ba ci ngoon gi. Kon képp ku fa teew rek ñu ñaan am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, liñ ci sàkku lépp ñu am ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Di woote nag ci turu Serigne Abo moom Serigne Moustapha Xasida. Serigne Abo wax ne mi ngi ci woo képp ku mu bokkal Serigne Touba, tàmbalee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada, kër Soxna Fat Dia ba ci kër Soxna Maymuna. Di ci woo it képp koo xam ne bokk na ak Serigne Touba Mamour Anta Sali, di ci woo képp ku sotoo ci Mame Balla Aïssa, waaye di ci woo nag ci lu gën a yaatu képp ku sotoo ci Mame Maram. Fépp foo xam ne daal mbokk nga fa, ci ku jege ak ci ku sori, ak fépp foo xam ne la fa nekk Serigne Touba ko fa def, ci taalibe yi ak ci seex yi ak ci mbokk yi ñëpp, Serigne Abo ngi leen tàllal loxo di leen woo ci bisu boppam bi nga xam ne amul lu dul moom. Te bis bi kat kenn ku nekk ci ñun war nga cee am ak yëg, war nga cee amit ak bàyyi xel, war na laa ñor, ndax Sëñ Abdoulahi mi ñuy fàttaliku, kenn ku nekk amal na la, ameel nga ko njukkal ci sa jëmmi bopp. Bu weesoo loolu it, Sëriñ Abo mi nga xam ne moo koy woote, kenn ku nekk ci ñun ji na la wala lebal na la bor boo xam ne yàkkamti nga ci sa géerug dund nga gis bisam ba mën ko caa fay. Kon nag bisam a ngi nii doon gaaw di 4 fan ci weeru juin, ñu koy defee ca Ndakaaru, ca Touba King Fahd Palace.
Sëriñ Abo nag mi ngi woo mbokki jullit yëpp, di woo mbokki taalibe yëpp, di woo soppe yi ak xarit yëpp fu waay mën a nekk ci bis bii nga xam ne amul benn bis bu dul moom. Mi ngi ciy woo ñëpp, di xamle itam ne bis bi buñ ca eggee ak jàmm, thème bi nga xam ne moom la ñu tànn ren jii mooy la pensée économique di Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Docteur Cheikh Mbacke Ndoye mooy def waxtaan woowu ak Ahmadou Touba Niane. Sëriñ Gana Messere itam dana fa amal waxtaan wu am solo ci relation bi doxoon ci diggante Sëriñ Abdou Lahad Mbacke ak magam ju baax ja Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Ñi nga xam ne itam ñoom la ñu parrainel bis bi mooy ministre de l'intérieur Abdoulaye Antoine Diome ak Abdoulaye Dia bu Sénico, marraine di soxna Bali Mbacke moom Sëriñ Chouaïbou ak soxna Momi Kebe. Kon sëñ Abo nee na mi ngi ciy woo ñëpp, di bëgg ñëpp jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne amul budul moom, ñi ci ñëpp te.
Ñu ngi sant bu baax ci jotaay bii, ndax lii mot ak wëllëre, maanaam mottali wëllëre la, ndax ku ne xam na Serigne Abdoulahi ak Serigne Abdoul Ahad dañoo amoon relation bu yaatu ci seen diggante, dañoo bokkoon gisiin ci mbirum Sëñ Tuubaa, bokk ak bëgg, bokk ak bañ.
Daa diisoo lu baree bari. Tax na nag wëllëre googu Sëriñ Abo di ko mottali, rawatina nag diggante bii nga xam ni doomi Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko daan doxal. Kon ñaar ñooñu lañ seqoon, ñu tawfeex la ñu am benn jotaay boo xam ni danañ fa mën a waxtaanewaat seeni mbir ak seen diggante, ndax lu mel nii rek ci lañ mën a delluwaat ngir xam liñ seq te bokk ko.
Mbir mi dañ cee am ñaari mbégte yoo xam ne daal wax dëgg yàlla sëñ Abo moom ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax ku ñuy sant sëriñ Abdoulahi, kuñ ko tudde sëriñ Abdoul Ahad, wax dëgg yàlla doy na cant ci Daaru Rahmaan lool. Sëñ Abdoul Ahad taxaw na Daaru Rahmaan lool, ci ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal yàlla, yàlla yokk ay leeram ci fay ko jëfam, ndax moom di jëfam rëy na lool. Murit yëpp war nañ koo amal ak cant. Ñu ngi koy sant bu baax ci di ko gërëm, ci di ko ñaanal yàlla. Ñu ngi woo suñ bokki Daaru Rahmaan yëpp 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 yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu taxaw ci bés bii, ndax bés bii kat wenn saan wu jëm ñaari picc la. Ñu ngi woo waa Daaru Rahmaan gépp, képp ko aju ci Daaru Rahmaan, sëriñ Abo mi ngi lay woo ci bésam bii. Lépp lu ci waay man ci xalaat ak jëf ak lu mën a am, sëriñ Abo mi ngi lay talal loxo. Ñu ngi ciy woote ñëpp, nañ ci teew incha allahu, ci ñëpp danañ ci teew bu soobee yàlla.
Di leen fàttali bis bi nga xam ne sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Moustapha Xasaayit moo koy amal ci Dakar, ci King Fahd Palace. Di ko yëgal mbokk yi mu bokkal maaram yëpp, rawatina kër maam Balla gépp. Di leen xamal ne yaatal na woote bi. Li ko waroon suñu diggante ak moom ak ku bokk nag def na ko. Mooy nit looy woote lu ne boo ko yëgalee say bokk, yëgal ko say wëllëre, sa jaan wàcc na ci. Kon na ko ñëpp wuy si te xam ne ñim ciy fàttaliku nga xam ne dañ fee bawoo, ñun mat a fàttaliku lan. Yàlla na leen yàlla taas ci barke sëñ Abdoulaye mi wooteel te àgg ci ak jàmm ci barke Seexul Xadim.
Ci turu sunu kilifa Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad ak njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp, de am mbégte mu rëy mu kawe jëm ci sunu doom ji di Serigne Abo Xasida mi taxawal bis bi tudde ko Cheikh Abdoul Ahad. Te ba mu ko daataa def it ndigalu kilifa yëpp am na ko ci. Bi ci jëkk mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy lépp yoon wi, ndigalam moo ci jiitu ak kilifa yi ma tudd. Am ci nag meneen mbégte moo xam ne moo ci gën a téere yi, muy buntam moom mii di kilifam di sëñ Modou Habib mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Borom dër bi. Ba mu demee ci moom daf ko wax ne ko sëñ Dan moo fay teew teewaayu sëriñ bi, teewaayu fa sama teewaay, yore fa sama kàddu. Loolu nag am na lu ko waral. Loolu jaxasoog démb la woon ak xaritu koo xam ni suñu ñaari waajur yi meloon, yàlla dafa dogal nu mel noona. Min naa Daaru Rahmaan lool. Ñi teew fii seeni waajur sax xam naa leen, muy taalibe yi doon wax tey, ñay seeni waajur sax xam naa leen, ndax lu fa mas a xew rek sëñ Soxaay bu def nu daan booleeg sëñ Modou Habib ñu dem Daaru Rahmaan teewee loola. Moo tax njaboot ga gépp ak taalibe yëpp ma teel leen a ràññee. Kóllëre googu dox sama digg ak sëñ Modou nag mooy sababas mu ne naa waxaale ci kàddu boppam, xam le ni lii sëñ Abo di def ci ndigalam la koy defee ak ci ndigalul mboolem ñu bokkal sëñ Abdou borom dër bi. Muy joxe ndigal moom ci boppam tam di sëñ Mouhamadul Habib, gannaaw bu doomam yi teewee, Cheikh Abdou Tawam a ngi nii ak yeneen xale yi, mi ngi joxe ndigal moom ci boppam nag képp koo xam ne yaa ngi yaakaar sëñ Abdou borom dër bi ma wóotu ko ci kàddoom, xamee ne joxe na ndigal na ñëpp teew ci bis bi te taxawu ko ca, jàppale ca sëñ Abdou mi, te luñ ci defal rek sëñ Abdou lañ ko defal, ndax bis bi sëñ Abdou moom lépp seq ko kenn. Jataay bii rek jàngataat naa ci moom mi loo xam ni jataay bee ma ko won, ndax tey jii ay bokk rek a fi tase ak i nawleem yoo xam ne caaxaan yëkkatiwu leen, nam leen def ak lam diggaaleeg ñoom moo tax kenn ku nekk bay si itti dikk teew ci jataay bi. Loolu nag yoon la woo xam ni maa ngi ko ciy gërëm di ko ci soññi. Ma amaat ci nag beneen cër ci sama digg ak moom mii, li ma koy jur jur way juram ak man, sëñ Abdou Lahad daf noo woowoon ci Touba Belel ni leen def ni nenu def leen nii yéen ñaar nii. Loolu sëñ Abdou Lahad da ko woo mu toog, ma toog, mu ne yéen ñaar ñii na ngeen def nii. Loolee nag moo indi lii tey. Kon ñuy soññi nag ñëpp, képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne am nga looy wut bëgg ko te mënoo koo ñàkk tamit lu baax, bis bi mën na ko maye. Muy bis bi sëñ Abdou borom dër bi nga xam ne sëtam bii di sëñ Abo mi ngi koy woote, ñu ngi ciy soññi ñëpp. Njabootu Cheikh Abdou Lahad nag moom kenn bañ a des, rawat na taalib yi ñu xam ni du ñaari jëmm jenn rek la. Tey képp kuy dakk mbégum Cheikh Abdou Lahad wala mbégum sëñ Abdou Mbacké ak mbégum sëñ Touba, bis baa ngi noonu. Képp koo xam ne itam xarit nga wala ngay wëlëre wala ngay soppe, Woo naa la ci te boo dikkee da nga ma fekk. Nu ànd ko suñu doom ji gunge ko ak njaboot gi ba lépp sotti. Ñi fi teew di bokk yëpp itam gis naa leen, ñu ngi leen di gërëm bu baax nag, di leen sant ci taxawaay bi ak itte ji, ndax xam nañu nii ngeen ko dooree noonu ngeen koy ànd ak moom ba lépp sotti. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, bis baa ngi noonu, la 4 juin lay am ca Ndakaaru. Bis bi nag Serigne Abo am xelam gàttut, yéeneem ñaawut. Yaakaar naa ne ko xool kayit wi gis ñi nga xam ne ñoom la ci wala rendre hommage, xam ne am xelam gàttut, yéeneem ñaawut. Ku xool kayit wi da nga ci gis koo xam ne bokk nga ak moom dara wala mu bokk ka nga bokkal dara, te ñoo ñëpp dañoo jiitu ji mu leen di fàttaliku ci njàngom alxuraan ak njàngom xasida, ñaan suñ borom mu dolli seeni leer. Waaye nag nee na bis bi da koo ndayale nag waajuram di xaritam, bokk ak waajuram lépp, di liggéeyal lislaam, di soxna Bali Muntaxa. Yàlla na yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram. Waaye mu teg ci nag doomam moom soxna Bali di xaritam di soxna Moomi Kebe, moom Alaaji Njuga Kebe, moom it di liggéey ci social, liggéey boo xam ne benn féetewu ko kaw. Waaye nag Alaaji Ablaye Dia, avocat daaray alxuraan yi, taalibe Maam Cheikh Anta, directeur général bu Sénéco, xam ngeen ne moom la Serigne Abo bàyyele bis bi. Waaye nag mu ànd ko nag ak taalibe Serigne Saliou Ba, ministre de l'intérieur, monsieur Antoine Diome. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoom lañ jox bis bi. Serigne Gana Messere Maxtaar di ko def waxtaan wa. Bis baa ngi noonu di amee ca Ndakaaru, ca King Fahd Palace. Serigne Abo nag bis bi mi ngi koy yëgal ki yàlla teg ci bopp réew mi di président de la république monsieur Macky Sall, ak mbooleem koo xamante ne bi rek yaa ngi koy jàppale ci gouvernement bi. Waaye di ko yëgal nag képp kuy wut réew mi wala ngay wut ndomb ak tànk ci réew mi, ndax moog yow bokk réew mi. Kon mi ngi cey woo képp koo xamante ne lu baax ñor na la, réew mi ñor na la, ma nga lay woo foofee ca Ndakaaru ci bis bi nga xam ne la 4 juin lay am.